Wax ko fi ñu ko daan wax ba mu dëgër.
Waaw, après ma fay. Bu ko defee, bismillah. Bismillah.
Voilà, internet Sans Limites TV, nuyuwaat nañu leen bu baax a baax. Ñu fàttali leen rek ne ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci tribunal muy BAG, ginnaaw Ousmane Sonko mi nga xam ne sànq jëli nañ ko ca këram. Waa GIGN nag ñoom ñoo ko daal di jël, waaye am na ab bataaxal bu jógee ca procureur. Moom nag la mu ca wax rek daal moom mooy ne ci ab diir gu gàtt gis nañu daal moom Ousmane Sonko ay acte wala déclaration yu muy bind wala ay image yoo xam ne daf koy daal di def ci ay circonstances. Éléments yooyu yëpp nag mu gis ne. Jibi Gueye moo nekk noonu, moom du def déclaration. Voilà, ñu ñëw ci procureur li nga xam ne mi ngi ko doon wax léegi. Moom procureur nee na dafa daal nemmeeku ne boobu ak léegi moom monsieur Ousmane Sonko ci ay acte, ay déclaration yoo xam ne bind lay def wala leneen ak leneen, moom daal dafa gis na ci ay support yoo xam ne da ñu ko xoolee gis nañu ne dafay am lu ñuy woowee trouble à l'ordre public, intégrité des personnes et des biens, waaye tamit lu jëm rek ci fait yooyu nga xam ne lim koy faral di ko def dafa bari. Mu de nag tey jile ci après midi bi moom gis na ne Ousmane Sonko dafa utiliser fitna, jël téléphone yi ab soxna boo xam ne gendarme la. Te neen na mu ko defee moom mooy daal kookee dafa amoon panne, otom panne ci buntu këram, ci la profito daal di koy dóor, jël li nga xam ne moom mooy téléphone portable yi. Kaddu nag muy kaddu procureur de la République ci bataaxal bi nga xam ne daal dina koy bind. Nee na moom ci boppam nag moo instruire waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru ngir ñu ubbi ab enquête bu gaaw a gaaw ci divers délits yi nga xam ne bokk na ci crime à son encontre ak toute autre personne boo xam ne boole nañu ko ci li nga xam ne moom mooy bile mbir. Kon lu ñu leen mën a wax rek mooy le procureur de la République bind na ab bataaxal daal di koy jagleel nag moom moo santaane ngir mu teg kii moom di Ousmane Sonko. Fàttali nag ne sànq ci ngoon la ñu wax ne moom Ousmane Sonko foofee ci division ca këram di cité Kër Gorgui foofu ñu wax ne moom Ousmane Sonko ñuy wax ak ngeen ñuy seetaan, ñuy wax leen ne Ousmane Sonko ci loxo takk der yi. Ñu bari nag ñu ngi laajte lan moo tax ñu andi ko BAG, waaye comme que gendarmerie la joteel, te bu fekkee ne gendarme dafa am jafe-jafe ak yow, ñoom police la ñuy andi li nga xam ne moom mooy mbir mi. Kon ñu leen di fàttali, chers internautes, que ñu ngi fii ci tribunal bu Dakar ndax Ousmane Sonko mi ngi ci BAG. Kenn nag dégloogu ko, amagul lenn lu ñu teg ci kawam ngir wax ne lii wala lee la ñu koy toppee. Li ñu wax léegi, moom procureur de la République moo ko daal di rek wax ne moom moo santaane nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa sûreté urbaine ñu daal di ci ubbi ab enquête nu mu gënee gaaw. Ci jamono ji Ousmane Sonko ma nga ca loxo takk der yi. Sànq nag lañu ko jëli foofee ci këram di cité Kër Gorgui.
Commentaire.
Voilà Ngoné, comme ni nga ko waxee rek, bëri na ay information yoo xamante ne ni ñu ngi koy circuler naan Ousmane Sonko dañ ko daal di def mandat de garde à vue du moins. Waaye nag loolee bu ñu sukkandikoo ci information yi ñu jot rek, moom moo di kii di Ousmane Sonko auditionné guñu ko sax donc.
Non, du question sax bu ñu sukkandikoo ci information, mais le chef de protocole Jibi Gueye Ndiaye moom laa léegi nee na yëgul commencé guñ sax audition déjà. Kon l'information selon laquelle Sonko serait placé sous mandat de dépôt, loolu voilà, loolu nañ ko def entre guillemets, nañ ko Jibril Gueye Ndiaye, chef de protocole président Ousmane Sonko, dina commencé. Loolu mooy li nga xamante ni moo fi xew fii ci tribunal de Dakar, que ni kon nañ toppagum xibaar yi rek te wér te wóor, di ko vérifier avant ñu koy jàllale aussi. Pour diviseurs yi ak répétiteurs yi aussi, xam nga mooy loolu, ñu xool bu baax a baax jàllale, mais auditionné guñ nga léegi bu nekkee auditionné ko placé dépôt man la le chef de protocole confirmé ni Sonko kon amagul.
Mu ngi noonu, Jibi Gueye Ndiaye nee na.
Moo di communiqué bi maanaam moo ko def. Beneen bi mooy tey bu nekkee ñenn ñi dañ ci wax ci benn mais procureur ne benn soxna gendarme la, oto mu paanoon taxaw fi nga xam ne moo di kër Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nekk téléphone am ak li nga xam ne
Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ne Jibi Gueye Ndiaye daal dina koy joxe rek, moom moo di kii di Ousmane Sonko dégloo guñ ko sax, auditionné guñ ko. Kon nag jamono ji information yi ngeen di xam ne ngeen koy jot naan dañ koy def garde à vue ak li ni mel, yooyu yëpp ce sont des fausses informations. Jibi Gueye Ndiaye moom moo wax léegi ni que kii di Ousmane Sonko boobu ba tey mu ngi toog di déglu, kenn dégloogu ko, kenn auditionné gu ko. Donc ñu déggee ko noonu. Procureur tamit daal dina génne benn communiqué di wax rek ni que Ousmane Sonko dafa daal di agressé ab gendarme bu jigéen, daal di koy dóor, nangul téléphone am, ginnaaw ba nga xamante ni kookee nag oto moo paanoon ci li nga xamante moom moo di yoon wi. Ci noonu nag comme envoyé ma ko ci 854 bi.
Maanaam communiqué li nga xam ne moom la procureur ba génne.
Donc information yi nga xamante ne ni daal nañ leen koy di gis ngeen ko, moom moo di Ousmane Sonko ñu ne dañ ko daal def garde à vue ak li ni mel. Loolee yëpp ce sont des fausses informations. Jibi Gueye Ndiaye, chef protocole bu Ousmane Sonko, daal dina wax rek ni que kii di Ousmane Sonko dégloo guñu ko sax. Donc actuellement mënaguñoo jël benn dogal ci moom te dégloo guñu ko ba tey. Moom mu ngi xaar moom moo di tribunal bu Dakar. Même li nga xamante ne moom moo di motif yi aussi, peut-être motif yi nga xamante ne nii maître Tall daal dina koy wax, muy vol de téléphone ak li nga xamante ni moom moo di appel à l'insurrection. Ñaari motif yi rek maître Tall daal di wax rek ni que moom la ñuy toppee ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Na looloo tax ñu daal di koy teg loxo, daal di koy andi fii. Ñu mën a wax rek ni que daanaka depuis 17 heures ñu ngi fii ci tribunal bu Dakar. Ñu gis rek ni que.